Yéen kay ñoo di ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca coalition Taxawu Sénégal ci réewum Sénégal daal ci guddi gu bët setagul dëgg la nekk. Ma la ko wax de, bés bi la journée 25 cadre kay ñoom ñëpp ñoo jël seen dëbës ak seenu bagage daal woon ginnaaw Khalifa Ababacar Sall, ndaxte nee nañu xajatuñu ak moom, ndax moom maire bu Ndakaaru bu woon bi bëgg la nga waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa Parti socialiste. Made Codé Ndiaye ak i naataangoom daal nee nañu duñu ko nangu tey ni ki ëllëg, te duñu toog mukk di ko seetaan daal muy antu déedéet. Bés bi la journée moom borom Taxawu Sénégal, maire bu Ndakaaru bu woon Khalifa Ababacar Sall, ma ngay waxtaan waxtu wi daal ak waa Parti socialiste ngir ñu ànd dem ci élection législative yu dëgmal. Lii réew mi quotidien xaaf kay ñàkk na 25 cadre, te dara warulu ko, ndax ñoom cadre yi daal nee nañu duñu làngo coalition Benno Bokk Yaakaar, waxuma la ak waa Parti socialiste. Enquête na sagra ngi xeeñ ci Taxawu Sénégal, ndax 25 cadre kay ñoom ñëpp ñoo woon ginnaaw Khalifa Ababacar Sall ba noppi ni fii ak lu yàgg dara dinañ samp seen parti politique dox seen dox, ndaxte nee nañu kon am nañu conscience dëgg la lay wax ni ci taxawaay bi ñu amoon ci élection locale yi ak législative yi 2022 yi, ndaxte nee nañu kon amal beneen taxawaay ngir jox dëgg yaakaar askanu Sénégal daal mën na nekk. Le témoin ne 26 cadre kay yu Taxawu Sénégal daal nee nañu duñu làng ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa Parti socialiste, te lii la Khalifa Ababacar Sall daal bëgg def ak i gaayam jëm ci élection législative yu dëgmal ci Sénégal gi lee. Lii ko yéene ginnaaw tekki ndombal tànk cadre Taxawu Sénégal yi lée, Khalifa Ababacar Sall ak i naataangoom daal nee nañu kon ñu ngay jël acte, waaye daal nee nañu naxar nañu bu baax a baax mauvaise foi bi nga xam ne le Made Codé Ndiaye ak i naataangoom nekkee ginnaaw lu ñu wax lépp jëm ci Khalifa Sall ak i gaayam. Mu ngi ñaaw de, mu ngi ñaaw de. Force bi yi am ci Assemblée nationale ñaaw na ba noppi, te ba sàgg ne dafay gën a ñaaw. Te tey jii kon daal ay jurante kurpeñ lañ fay séntu ginnaaw député yuy woolu ngir ñu tas au Conseil des collectivités territoriales, tas Conseil économique, social et environnemental. Lii Le Quotidien, ñoom député kay tey ñu ngay tase ji ci Assemblée nationale ngir sëgg dëgg ci bëgg-bëgg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir tas ñaari kenn yi ci réewum Sénégal gi lee. Walf Quotidien tey ji kay li ñuy gindeeku dëgg laa lay wax nii ci bëgg-bëgg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax dina jàll am déet. Yëgle kaay bi ne li xew kay ci Assemblée nationale tey ji daal tëggum semmin la, neex benn naqari benn, ndax tasub au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental paaka ñaari boor la waxtu yi ci Assemblée nationale bi lee. Le témoin ne bëgg-bëgg président bi kay du jàll mukk laa lay wax nii, ndax député coalition Benno Bokk Yaakaar yi kay ñoom ñëpp fësal nañu ba noppi seen ñàkk ànd ci bëgg-bëgg président bi lee, ndax loi bi daal tey nar da jàll mukk la lay wax. Yor yor yéene kaay ne est-ce que député yu l'opposition bu Sénégal bi lee dinañu gàntal bëgg-bëgg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi lee ngir tas ñaari kuréel yi ci Sénégal? Député Amadou Ba ci yëgle kaay bi ne Assemblée nationale kay amul benn compétence ngir bloquer convocation session extraordinaire bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi lee. Député Ayib Daffé nekk président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ci yor yor yéene kaay ne président kay violé wul benn constitution, ndax moom Ayib Daffé nee na ñuy wax naan président daa violé constitution bu Sénégal bi daal juum nañu, ndax moom président te la gën a tënku laa lay wax ni ci article 63 bu constitution bu Sénégal bi lee. Député Samba Dang ci yëgle kaay bi ne bu dee député coalition Benno Bokk Yaakaar yi lée naruñu ànd kon ci bëgg-bëgg président bi nag, askanu seen bopp kon ñoo leen fiy jëlee dàq leen ci Assemblée nationale bi lee. Lii Abdou Fall, ministre d'État woon ak député woon ci Assemblée nationale ne sama bëgg-bëgg dëgg kay mooy député yu Sénégal yi kay ñoom ñëpp gàntal bëgg-bëgg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi lee ngir tas au Conseil des collectivités territoriales, tas Conseil économique, social et environnemental. Problème yaa ngi démarré de. Critique ne ñoom député kay bu leen yóbboo waajal seen bopp, ndax bu dee tas nañu au Conseil des collectivités territoriales, tas Conseil économique, social et environnemental, ci ñoom la ñu jëm, ndax fii lu yàgg dara président dina jël dogal tas 14e législature bi lee. Point actu ne Diomaye ak Sonko daal ñu ngay doxal, ndax ñu ngi ci tànki toppi gaay yi luubal alalu askanu Sénégal gépp, ndax ñoom ñëpp daal dinañ ko goxi. Yëgle kaay bi ne Lat Diop kon dañ ko tere mu génn réewum Sénégal gi lee, ndax voyage gi mu doon def muy sa antu dañ ko dëj ci réew mi, te ni ki tey ji Assemblée nationale kon dina amal plénière ngir sëgg ci bëgg-bëgg président bi lee. Yëgle kaay bi ne boobu ba tey fisc bi kon fi mu tegoon tànkam daal jógoo fa, ndax tey la mbir yi gën a teng ci réewum Sénégal gi lee. Jubate justice yoon bu Sénégal yoon président ci lay nekk, waaye tamit daal foncier bi ci Sénégal nekk ci xolu gestion Diomaye ak Sonko. Laas ne moom premier ministre bu Sénégal bi lee Ousmane Sonko lancé ne kon opération goxi national, ndax gaay yi guux alal réew mi yëpp dina ko goxi. Bés bi la journée état bu Sénégal kay ma nga ca yaxanal gafaga nguur gi lee, te lii nag démb la ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fësal ci conseil des ministres bu démb bi. Vox populi, L'info, Les Échos ak Laas ne Nabou Leye ak yi ñu tumal ci faatu Aziz Dabala ak Wali Gano ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Doy na waar. Yëgle kaay bi ne ay charge yu diis gën kay dañoo tey seen gaw, te mbiri daal du sedd benn yoon ci ñoom déedéet. L'Observateur Nabou Leye kay ma ngay gën a dugg gën a diig, ndax jàkkaarloo ma enquête kat yi kay moo ko gën a dugal ni ruba laa lay wax nii, ndaxte nee nañ kon laataa mbiri di xew.
Ma ngay waxtaan ak gaay ñu tuumal nañoo faat Aziz Dabala ak Waly Gano ba 4 heures du matin. Te moom Nabou Leye mile liñ koy toppee rek mooy association malfaiteur ak complicité d'assassinat avec barbarie. GP Courdier waa Pikine kay waxtu yi ñoom ñëpp sëngéem jaaxle jàkk ginnaaw faatu Aziz Dabala ak Waly Gano bile. Laas ne Nabou Leye kay ak juróom benn nit yu ñu jàpp ne ko ñoo faat Aziz Dabala, ay charge yu bëree bëri ba noppi dis gën daal la ñu teg seen kaw. Libération koy xëy fësal ñu secret enquête bi dig doxal ci faatu ñaari gaay yi ba noppi kon dina nettali lépp la lay wax. Moom yaayu Aziz Dabala moo xëy di wax ci Le Témoin, ndaxte nee na mënta gëm mukk ni Nabou Leye loxoom daa takk ci faatu doomam ji di Aziz Dabala. Jamono jooju bés bi Le Jour nee na waa RADDHO ñu ngay naqarlu bu baax a baax pataaralu procureur de la République ginnaaw song yi nga xam ne waa Pastef ñu ngi koy def jëmale ko ci Alioune Tine, ginnaaw kàddu mu yëkkati jëm ci Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndaxte moom Alioune Tine moo waxoon ni nga bëgg nga bañ, Ousmane Sonko nag mooy doxal ci boppu réewum Sénégal, ndax moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko fàtt fépp la lay wax. Libération ne Lat Diop dañ ko tere génn ci réewum Sénégal gi lée. Commissaire Cheikhna Keita ni ki tey dina delluwaat ci dik ginnaaw kàddu mu yëkkati jëm ci Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay bi ne moom commissaire Cheikhna Keita kay boo sàgganee kon li ñu doon toobee ba Jaxate dina ko dal. Cheikh Omar Diagne jël plainte fëgg ko Serigne Modou Bousso Dieng mi ñu convoqué altine gu ñu dëgmal ci DSC. Suur soane ginnaaw faatu Aziz Dabala ak Waly Gano ak li xew barki démb Njaay ca Bargny jàpp Yëmbal, am na beneen nit bu faatu démb ca Tivaouane Peulh. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne benn waay bu ñaan Modou Diallo moo faat xaritam bii di Abdoulaye Gueye mi mu bokkaloon benn nekk. Yëgle kaay bi ne li leen boole ñoom ñaari gaay daal, moom Mamadou Diallo nee na ceeb bi ñoon añee mook Abdoulaye Gueye la waa ji tàngalul, li tax mu jël paaka jam ko ko. Mais da ngay seet loolu.
Revue de presse bi ñoo ngi ciy ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gàmbi lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gàmbi xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gàmbi dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñu fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.